Fépp foo xam ne àjjana àdduna ju nëx ma nga fa, ju ñu mënula lijjanti, ñu daw ak seen diine ngir mucc. Loolu tax Sëñ Tuubaa ne: wa man yusharikum una fi izzihim yakun sharikuhum gadan fi zullim. Képp ku bokk ak ñoom seen teraanga ji fii tey, ëllëg da nga bokk ak ñoom seen tere seen toroxte ja yawmal qiyaama. Te àdduna kat li muy naqari naqari, tàqalikoog mooma fi gën a naqari, tàqalikoog àdduna. Gannaaw yi ma misaaloon, nga gis ne nit bu fekkee ne mu ngi dund ci àdduna, li mu am lépp fi la ko bàyyi, li mu am lépp ci àdduna la ko denc, muy ndeyam, muy baayam, muy alalam, muy këram, muy fasam, muy soxnaam, muy sàqam, muy léppam li mu am. Waxtu woo xamee ne ñu ngi koy jëlee fi moom, dana ko naqari. Ruu luy geestu la, maanaam nafsul bahimiya laa jublu, luy geestu la ci waxtu wuy génn àdduna. Buy génn àdduna, ya nit ki bëggoon, ya mu bëggoon daan ko xalaat, day dellu si. Ya ko metti woon, jaar-jaar yam jaaroon, day mel ni film bu jaaraat ci yuuram. Xam ngeen ne yuur moom du taxaw mukk feeg nit kee ngi dund, bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom. Waxtu woo xamee ne toll na ci dee, yooyu yëpp mooy dellu siwaat. Ni nga xamee ne noonu la ruu gi di gestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg, ndax nit ku bëgg àdduna la, daawul xalaat Yàlla, bëggul dara ci Yàlla, àdduna rek la bëgg. Ni nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm, ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal ñetti dërëm, ki ñu fabal fukki dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal fukki dërëm, ki ñu fabal junne ko ëpp naqar, ki la gënoon a bari la ci àdduna, gën laa sopp àdduna, buy génnee àdduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci àdduna, ki gënoon a ñàkk aju aj xolam ci àdduna, noonu la ko gën a néewe ay coono. Doomu aadama kon am na sas wu rëy, ndax àdduna amu fi dara lu mu fekk mu sotti, àjjana rek la lépp sottee, waaye àdduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti. Kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo. Ngeen xalaat ci jamono bi, heure bi ma continuer la?
Waaw rek ba seetal kii.
Ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci àdduna, ci wàll bi mu war a jox àdduna àddunaam, ak wàll bi mu war a jox boppam, maanaam wàll bi mu war a jox àllaxiraam. Waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci àdduna ak jaamu Yàlla lay nekk, ci kaw yéeneem, ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci àdduna, anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca, ak anam gi mu takkoo ci moom, na muy ormaale aji bind ji nga xam ne moo bind loolu, ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi, ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga, ci lay àgge ci melo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu Yàlla lay doon, ba ci ay nelawam, ba ci ak yeewoom, léppam jaamu Yàlla lay doon. Lu tax suñu boroom deful dara ci àdduna mu sotti? Ni mu bindee àdduna, ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan. Te Yàlla nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Gannaaw Yàlla bu namee dara nekk, daf naan kun rek, loola nekk. Ci fan yi ci gannaaw, barkaati démb, ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar, ci kun diggante kaaf gi ak nuun gi, ak luy maanaam ak na mu demee, ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama. Waaye ci li ma tax a jóg, wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi, daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek. Lan moo tax kon bu muy bind àdduna, diggante suuf ak asamaan yi ak biddiw yi yépp, mu ne juróom-benni fan? Juróom-benni fan leer na leen ne du ay fan yi nuy wàññi, waaye nag ay atwaar la, maanaam ay étape. Loolu lépp day tegtale ne àdduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk gu ca war, te it du tëb àgg, dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg. Ni nga xamee ne ji nga garab gi mu toll ci di ënk ba génn, toll ci di màgg ba fa màggam yem, mu toll ci di tóor tóor ba di meññ ba ba muy màggat.
Tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee, ba ba muy da wow, ba ba muy daanu, yooyu yëpp di ay tolluwaay. Naka noonu nit ki bu juddoo di nàmp, di raam, ba ba muy toll ci jóg dox, ba ba muy mag am kàttan, ba ba muy kàttanam di wàññiku, ba ba muy néew doole, ba ba muy dee. Mu wane ne àdduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll wu mu war a jëfe, te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali, am jaar-jaar ba egg. Loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan, noppalu ñaari fan yi. Doomu aadama lay cax, moom lay misaal, wan ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam Yàlla soog ko cay fekk, waaye Yàlla lottu lottuk di bind dara di ci am nangami fan. Noonu itam gannaaw so sakkul dara mu sotti ci àdduna, ni ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat, noonu la jëfe xoli nit ñi, noonu la melal ci ak wuute. Am na yenn ci jëmm yoo xam ne aajo wuñu yar, maanaam soxla wuñu yar, soxla wuñu jàngal, mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne nuru nañ leen aslëf te àgguñu ci ñoom, mooy ñi nga xam ne seen ruu tuuti la tawat. Yenn ci awliya yi, Cheikh Abdul Qadir Jilani ci Alxuniya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Seyduna Xadir. Ñu dul ñooñu da ngaa aajowoo yar. Yar bi nag mu ngi tàmbalee, moo ji fa muy tàmbalee moo jiitu jàng. Yar moo jiitu jàng. Abdullah Ibnu Abbas booba xale si tuuti la, amagul juróom-benni at, amagul juróomi at, di lekk fu nekk mu teg fa loxoom tibb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika, téye loxoom. Ñu xam ne loolu ta'dib la, maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul, jàng sax jotagul. Kon yar moo jiitu loolu lépp. Yar nag nee ñu ci la texeeg nit ki aju ak texee dim ci lay aju. Kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bi bu ñëwee àdduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal, ñoo ci jiitu, ñoom la seen xaq, seen dawaar, seen war-war ñoo njëkk a taxaw, seen war-war a njëkk a taxaw. Loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy a rëy la, ndax dana layoog moom ëllëg, lu tax ba ma juddoo tuddi woo ma tur lislaam wu rafet. Dana yaro layoog moom lu tax yaruloo ma yaru lislaam bu mat. Dana layoog moom lu tax jaarul tegaloo ma, teguloo ma ci yoonu jub. Dana layoog moom lu tax ba ma matee denc dencloo ma. Dana layoog moom layo yu bari yoo xam ne yii lu mu ci sàggan kooka dana ko yey, te bu keroogee baale amatul, kenn du baal sa morom dara. Bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw, ku seen sa baay daw, loolu moo nu wane ne bale amul, te keroog ku am sa morom ameel xàq da nga ko jàpp ci moom. Kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam, na taxaw ci yar ko, ndax mujtama bi nu nekk, maanaam société bi, bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare, mu yaroo na mu war a yaroo, coono yu bari du am, te kon kenn ku yaroo diku du am. Mu ngi tàmbalee ci ndey. Ndey bu melee na mu war a mel, dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom kenn du ko ca fekk, dana ko jaarale fa mu ko war a jaarale ba cërub baay agsi, ba cërub ki koy yar agsi. Waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek, bàyyi leen ak seen bopp, ñoom ñooy yar seen bopp. Waaw, tey yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam, ndax dañoo wax ne jàngal xaleel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam, mu mel ne doj nga gas ca mbind du raf mukk. Jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox, ndox ku ca bind du feeñ, day far. Booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalewaat mel na meloon. Ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqshi fi xajar. Bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal ca ba muy ndaw, daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu ngi mel ne lu ñu gas ci mbind moo xam dañ ko bind ci kaw doj, maanaam gas ko ca. War na jëmbat kon ci xolam ragal Yàlla, jëmbat ci xolam bëgg dëgg, bëgg njub, ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance bi mooy jikko. Kon bu jikko rafetee dana diis diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw it du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom. War nañu ko xamal toroxlu, Bañ a yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam. Bu ko defee ragal Yàlla dina dugg, ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal, dana xëcc ragal Yàlla. Suñu borom nee na: alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i ma'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifun alwanuhu wa min aljibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud wa min annaasi waddawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci àdduna neenu lu fi ñëw am na secret bu waral. Suñu borom bari na yum indi ci àdduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci. Muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doom suñu borom jëf ci suuf. Mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan, sotti ko ci suuf, génne ci biir suuf gàncax, génne ci garab, génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute wuute la, yi meññet neex, yi naqari, yi wex, yi saful dara. Sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf, montagne yooyu buñ ko gasee li nekk ci biir wuute, am ci ay garab reseñ yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne, yii doom yu ñuul kukk. Sàkk ci dundat yi njuri juri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute, biir ak bitti seeni jikko wuute. Mu ne ña ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam. Kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur, maanaam xalaat lépp lu Yàlla bind daf cee war di seet, di ca seetantal xikam bi nekk ci biir, di ca waaru. Ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan. Nee ñu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko, ndax bi Alquran di wax: wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinina falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha min fadli rabbi, qala hadha rabbi. Bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew, ba mu juddoo ñu denc ko ci xunt, ba mu xàmmee tuuti, ba mu njëkkee génn guddi la génn, biddiw yi la xool, moom la njëkk a gis ci asamaan, ne lii de mooy sama borom. Biddiw ba mu gis mu gën a rëy, mu ne kii de mooy sama borom. Ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom, am na ku ko sàkk. Ci leeru xolu yonent xamee na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet, lu féete kaw lépp la. Ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw. Bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi, di ko seetantal ba biddiw bi suux, mu ne ah, man daal sopp ma Yàlla juy suux, kii du sama borom. Weeru feq, mu ne waaw kañ, kii kon mooy sama borom. Weeru feq, mu waxee na mu waxee woon. Jant bi fenk, mu ne waaw kay, kii ëpp, kii gën a leer, kii mooy sama borom. Jant bi so, mu ne ah, man daal ki ma sàkk te moom ma, bu ma gindiwul danaa réer. Kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind, ba jox ko ay meloy mat la ko bind, ba séenu ko fa mu ko séenu, nga xam ne moo tax suñu borom ne wala qad aatanaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina. Ibrahima jox nañ ko ak njub bu njëkk, maanaam ci waxtu ndawam, te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom, xamee ci suñu borom ci settantal. Ulama yi dañoo wuute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind, wala mën nañ koo xam, mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñim bind. Am ci akabirul ulama yi, ci awliya yi, ñaar ñoo xam ne wuute nañ ci gis-gis. Limaamul Xasaali yi nee na suñu borom mën nañ koo xam te bañ koo jaare ci mbindeef yi. Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare woo ko ci mbindeef yi. Xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la, ndax nee te ku suñu borom joxoon ay secret la, ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom dafa leen a jox ci xam Yàlla, ci yëg màggam gi, loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruy, yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat. Mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii. Man mi nga xam ne li ma ci Yàlla jox tabii la, buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy, te man yëngaluma sax. Moom Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaare woo ko ci lim bind.
Ci xalam ak settantal ak xalaat, maanaam méditation. Xojjatul islam limaamul Xasaali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi. Kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar. Limaamul Xasaali xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes, moom moo jiitu Descartes ay siècle. Sikki sàkk bi mu sikki woon itam dafa ne woon gis na doomi nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan, doomi yahut yi buñ juddoo màgg nekk yahut. Moom itam doomi jullit la, ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit, ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk bépp ñuy jullit rek mu nekk jullit. Kon ñee itam na mu def rek la ñuy def. Ana lan moo ko tegtal ne kon am na benn avantage ci ñoom, ndax moom itam bu juddoo woon fa ñu juddoo day def ni ñu def. Mu daal di am sikki sàkk léegi ban diine kon mooy diine bi wér. Gannaaw nit ki fa ko Yàlla def mu juddoo fa rek la fa nekk lay xam, ñooña lay topp. Kon moom amagul dara lu ko wóor. Mu dem ba di sikki sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax Yàlla am na wala amul, wala lii moo jub wala jubul. Mu ne déet, ndax nit sax fu mu jëlee xam-xam? Mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi, maanaam sens yi, gis, dégg, maanaam fóon ba mu jeex. Mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit, kon mënunoo sukkandiku ci ñoom ba wane lu mu wax dëgg la, ndax lanu xam ba mu wóor nu ba mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat. Ni nga xamee ne fukk gën a bari ñett, ba su àdduna bépp dajaloo woon def kéemaan gu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari fukk, du tax nga sikki sàkka ci. Mu ne loolu xam-xam bu wóoree noonu rek mooy bi jëriñ nit te mooy bi ko mën a sowee, te moom loolu awma ci dara. Mu ne nag kon man jaaxle naa, ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne kii du jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg, ñi ci des ñëpp a ngi ci caaxaan, kon lan moo mën a wax ne maa ngi ci dëgg man? Mu daal di gis ne kon nit ñi fi ñuy jëlee xam-xam, maanaam li ñuy gis lépp di jàpp ne li ñu gis dëgg la sax wóorul, ndax da nga romb ker mu taxaw nga àttana waat ne ker gi yokkuwul wàññikuwul, dafa ne dégg, waaye boo demee ba mu yàgg nga dellu siwaat da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ne woon. Kon gis ci boppam day nax nit te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab lu mu xam. Mu ne itam waa guddi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne dërëm, nga gëm ne lu tuuti la suuf ak ëpp, te am nañu ay barahin handasiye yu nu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon. Kon gis ana fan la wóore? Mu ne déedéet sax, léegi doon naa nelaw sànq ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet, ma gis kër yu rafet, gis ay tool yu rafet, gis fa ay rafet rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la. Waaye ba ma génnee ci aalam boobu, maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yaqasati, mooy aalamu yeewu, gis naa ne yeewu fenloo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg. Est-ce que amul beneen xaal, beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo du ba may dund ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba ni nga xam ne yeewu gi ma yeewu na mu fenloo gént yi ma doon gént, ndax amul? Mu ne te ñàkk xam loolu tegtalewul ne loola amul. Mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee, fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne ni mu gën a dëggoo, dégg nga, aalam état de veille mooy aalamul yàqasati fii mu ngi mel ne ni état de veille gën a dëggoo, dégg nga, état de somme, maanaam nelaw. Mu gis ne gis na ci alxuraan fu muy junjee ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun. Am na fu alxuraan di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muru nañ kiiraay li la teewoon a gis dëgg, léegi sa gis bi lu sore sori la. Tey Muhammad itam am na fu mu waxee ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu. Kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bii nu nekk yeewu, ni nga xamee ne aalam bii nu nekk buñ ci nekkee te yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw. Ci loolu nag la tàmbalee di gindiku, di gindiku ba nee na moom li ko delloo si ci dëgg, nee na bi nuurin qadafahu laahu fi qalbihi, leer goo xam ne Yàlla daf ko sànni ci xolam. Kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam Yàlla te du jaaree ci mbindeef yi. Kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mu mën a xam, gëstu naa gëstu ci xam-xam, laajte na ba tàyyi, def na xalaat ba tàyyi, dugg na xalaat, def na lu nekk te taxul mu gis dëgg, ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam mu dal di gëm. Ni nga xam ne noonu la Chateaubriand waxe woon ne bi nga xamee ne ñaari tàgge yooyu ndeyam ak sëram wala baayam dikkee na ko mu dal di am ébranlement, dal di gëm fi saa si, te amul benn tegtal wala benn barahin, maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na lu dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam. Naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm daf leen a dikkal noonu, noonu la Xasaali yi waxee. Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantal ak xalaat ak jàng. Kooku mooy bi nga xamee ne Génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñii jàng mënuñu koo amee ci njàng. Fekk na Ibn Rushd mooy Averroès la ko tubaab yi wax, benn philosophe la woon, maanaam philosophe boo xam ne ci arab yi jullit la woon, nekkoon na ku bari xam-xam, ku xam philosophe. Bàyyi Muhyiddin Ibn Arabi xaritam la woon. Moom nag daana dégg Ibnu Arabi. Ibnu Arabi booba xale bu ndaw la bu am 20 at, amagul sax moustache, amagul sikkim. Mu di ko dégg, bëgg koo gis. Bàyyi Ibnu Arabi yónni Ibnu Arabi ci Ibnu Rushd, maanaam Averroès, pour mu gis ko ngir ñu discuter, waxtaan. Bu mu ko gisee, fekk na mu ngi toog di jàngale. Bu mu ko séenee mu ñëw, mu jóg dogale ko, ne ko: "Ibnu Arabi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw wala déet?" Ibnu Arabi ne ko: "Waaw." Mu dal di ree. Mu ne ko: "Déet." Mu dal di jàq, dal di mer. Diggante waaw jooju ak déet jooju, Ibnu Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote, roo yu bari ci la ñu doon ruusee di rot. Lan mooy maanaam waxtaan woowu? Bi nga xamee ne daf ne ko waaw wala déet, mooy Ibnu Rushd daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li Yàlla wax ci Alquran, xam xadis yonent bi, farlu jàng itam philosophie, jëfandikoo sa xel, ndax doy na pour nit ki mën a mucc? Mu ne ko waaw, ba noppi ne ko déedéet. Waaw ji lu mu ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc, waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg dëgg mucc mooy xam Yàlla, te xam Yàlla dëgg dëgg da ngay def tafakkur, dugg xelwa, tarbiyewu, jaar yoonu tasawuf, soog a àgg ci Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax mu ne ko déedéet. Bi mu ko nee waaw waaw nag, Ibnu Rushd di kontaan. Bi mu ko nee déedéet, moo am naqar. Mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote, mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante ak seen borom la, may yi leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko. Ahlu sharia gisee ne loolu fàq sharia la te ñaggi ñagub sharia la, te loolu weddi wax yonent bi la, te reye ca war ba ñu rey leen. Loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ca la roo yu bari rote. Kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari lañu wuutantee, ñii dañoo jaar fii, ñii jaar fii, kenn ku ci nekk ak la dëppoog sa ay mbir. Mu ni nag bi mu ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, boroom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal Yàlla dëgg, ragal ga war. Kan mooy aalim boobu nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg dëgg gëm, mooy jox ngëm Yàlla dëgg dëgg xàqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama? Mu ne aalim boobu mooy ki xam li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine, maanaam ci diine la lay dund, ci lay noyyi, ci lay waxtaan, ci lay wëlbatiku, ci lay dem ak a dikk, ci la léppam féetale, maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu Yàlla, xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek, du ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jox Yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu. Aalim nag li muy wax àggu ca, xam-xamama ca àgg, waaye dara jaam àggu ca, ndax dafa lay wax waxi yonent, di la wax waxi Yàlla, te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg-dëgg moom ci boppam xamu ko, daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ni nga xam ne noonu lañ ko saraaxe bu waxee la ko noonu. Aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mënu koo wax, ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal, wala buñ ko ko waxee dana ko teg yéefar, wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ bi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee. Ndax loolu moo tax Seydina Aliyun Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Xuseyn la, mu ne woon: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka zu Jahlin fa yaftatina, wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana, ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qila li anta mimman yacbudu alwasana wala staxalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatuna xasana. Sama xam-xam dëgg la ca gën a sell, la ca gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna. Ndax bari na peri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon, daañu ne ma yow kat jaamukatu xërëm nga, da ngay jaamu lu dul Yàlla. Te kon boroom xam-xam yi daañu daganal sama deret, daañu ne reyewaar ci man. Te lii ma jëfe ci nii ma xam, Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan, te man itam maa ngi nii di ko jëfe. Gannaaw loolu itam Xamal na ko Useynu mi nga xam ne mooy sama baay, xam-xam boobu Yàlla doon loo na ma ko ci moom. Ndax Seydina Aliyun nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol, giñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ca njeganaay la, atte ahlu Tawreet ci Tawreet, atte waa Linjiil ci Linjiil, atte waa Zabur ci Zabur, atte waa Alquran ji ci Alquran ji. Giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal, Fatihatul Kitaab rek danaa ci sharaa téere yoo xam ne dana diis 40 gëléem. Mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere, te yoon wi nit ki di jaar ba am ko mooy ñi jaar ci yoonu tasawuf. Awliya yi la ko suñu borom di dencal, mooy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp, ñi nga xam ne jaar nañu aw yoonam. Moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg dëgg jihaar ci sama yoon, danaa leen jubale ci sama ay ngir. Jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar, ndax ñaari jihaar am, jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw. Fab sa jaasi di xeex ak nooni Yàlla yi, di leen rey, jaay sa bakkan, jaay sa deret ngir Yàlla, jënde ko alaxira. Loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw. Jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag mooy jihaar ji ngay jihaar rek sa bakkan, nga xam ne sa diirub dund la, ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu. Kii nag sa diirub dund ngay xeex ak seytaane, di xeex ak sa bànneex, di xeex ak àdduna, di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu Yàlla wala mu di la jàddaloo. Nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba ba saa di taxaw la, du jeex mukk, te moo gën a metti, ndax wuuteeg sa bànneex la, wàññi say nelaw, wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem, wàññi sa bànneex, lépp nga wuuteeg moom ngir di wut Yàlla. Jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag. Doomu aadama bi ci fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boroomam, war a wattandiku itam moroomam, mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal. Mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku, wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq, wattandiku it ngir bañ a ameel Yàlla xaq, ndax Yàlla mi leen bind moo leen moom, kon alalama ku yàq alali jàmbur tooñ nga kooka. Loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam, moo xam jullit la wala yéefar, ci lu koy lor. Tàmbalee ci jëw. Jëw metti na, tiis na tiis goo xam ne bàkkaaram suñ boroom nirale na kook lekk médd. Jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam, noonu la suñu boroom niraleeg jëw jaam bi. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Aljawharu Nafis: wa qaala qii xayrul anbiyaai takarruran li nuxbati nisaai lamma li maratin atatha qaalat haadi tawilun zeyluha faqaat fa saqatat mudgatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma hada sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha naara ida almawtu yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha sama ila rasuli. Mu ne ki gën ci yonent yi mas na ne waccul waccul waccul, takkaraar ko, muy wax ak ki ñu tànn ci jigéen ñi, mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Jamono ba nga xamee ne amoon na benn jigéen bu ñëw fi moo ñoom waxtaan ak ñoom bay dem, mu ne ak a gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, lumbu deret génn ci gémmiñam wadd. Mu ne ko gis nga lumbu deret wii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw, boo ko wanaas woon yomal xiyam faw nga jaari safara, te askane giñ lay askane ci man du la jëriñ dara, mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee. Mooy wala tufiduha ladal jalili nisbatuha sama ila rasuli. Donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul lu tey seen bakkan, naka noonu fen, lépp dañ koy xiyaas, dañ koy peese ëllëg, ndax ay bàkkaar la. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika allahu sitran an masawika waskur maxaasina ma fihim ida sutiru wala taib ahadan minhum bima fika. Bul di sàkku ay bi nit ñi, di ko seet, di ko xam, wala nga di ko xam ba noppi di ko wax. Li ñuy nëbb bu ko feeñal. Boo ko defee kat suñ boroom mën na xotti sa sutura, suñ boroom mën na xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko, ndax jaam boobu nga def noonu. Buñ leen tuddee daal, ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom, waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom. Bi maa fii ka am na ñetti jamtal. Maa ji di ndollant muy bi fii ka, maanaam ci sa gémmiñ, bul wax ci kenn lu ayibal, lu koy ayibal. Wala bi maa fii ka ci leen li ne ci yow, maanaam Ayib yi nga leen di ayibale yooyu it mu ngi ci yow. Wala bi maa fiika, maanaam ci cër yi ci yi ne ci yow, moo xam da ngaa piis ci sa bët pour ayibal ko, wala da ngaa juñ ci sa loxo, wala da nga wax ci sa lamiñ. Ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko, te yëpp ànd na ci di dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, buy wax na wax yiw rek, na wax lu rafet rek, wala mu noppi. Aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a muslu la.